Wop, Call Wop, je ne cesserai jamais de le répéter quand je dis Call Wop, Call Wop. On se retrouve dans le vrai milieu du hip-hop Galsen, dans votre émission préférée Das Hip Hop, Hip Hop kese, Hip Hop point, dans votre chaîne préférée Infoline TV. Sama gars yi, aujourd'hui on va recevoir deux gars talentueux, gars yu am jàpp, gars yu technical, gars yu lyrical, gars yu mën seen gëm seen bopp, gëm seen site. Ils se nomment tout simplement KSK Rap. Maa ngi seen diwaan gàlla ñoom Pispa dugg nuyoo gars yi benn par benn wala boog.
Purchase your tracks today.
Man nigga dafa leer, man nigga. Pispa ak Zeus la. Dafa leer, man nigga.
Bëri ay fake.
Fi nga deewee dafa leer, fi nga dëkkee dafa lëndëm. Gaal seen fexeel ba am sama ngërëm. Pispa du garaare ba ko toppee di nga gëlëm. Bës bi nga am da nga jaamu ay xërëm. Nit dootul dem ne damay baram boo de gole gi. One lyrical ba sa xul de muy na. Ba ma tamee dem du ma metti, lekk naa ba lekk yenn métti yi fi yàgg nekk boy ma nigga.
Nigga.
May gën a set, xol bi gën a tàng, ba di gën a tàng, may gën a nuru vampire. Àjjana safara lu la gënal, fekkee da nga bëgg mbugal, waxal waxal bu gaaw da yow de fix. Mais fii say gaal seen da nga may wane KM. Bu du gaal seen foofu ndey KM. KSK di sama kuru number one. Ñaari jëmm yi dañoo di lekk ba seen fond. Jëmm bi lay rey de du la suul. Jëmm bi lay rey de say mbokk ñoo lay jàpp suul. Man a côté samay gaame, mënoo côté samay noon. Nañu gën a bëri ma jënd gon di fokk seen i ndox. War na takku saanu naas mais bëggul takku saanu jàmm. Ba bëggee dem da fii da ñëwal nekk sama ngën. Nekk ko ba laxas sa kaw de fokk sa yax yi mu génn sa xol bi ma nekk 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 nekk.
Yeah, sa làmmiñ bu seetul ma nekk bul bëri wax. MC bu dëdde boy kenn du ko caax.
Ma déglu la seetaan ku caa ko gën. Rap la ñuy def bu ñu dund yëfi kooba.
Tuuroo sa deret nga bëgg ma tiital. Sa dama rap dama nekk kon yamal. Troisième baram bi ma nekk soo mere. Ma gis sa kanam loo fi ni ñu.
Kani sa kër ya jogo su la riide. Wax ma loo bëgg ma nekk soo pare. Dama bu demee boy mënoo ko demee soo pare ma ne nga wax ko sa gaay. Attitude boy never die na ko keep. Amul loo ñu bëggal ñu fexeel doomaraam dinañ yéeg yéeg yéeg. Ba toogi ndey sa bopp maam ni nga kenn duñu tee. Sa kanam nga ñëpp a faam. Keneen rek keneen mere ma bëri ay fake. Boy di ñu ne yéen a jaru sànni ay pic. Wuus si sa kuru bu ñu gisee dina suku jébalu. Yàlla rek ay taw ñu si tees dañuy tënu. Dëmm lañuy jaay di njëkk a jóg pour moo siiw. Dafa kuma dara ca dara ci sama meel. Toj seeni xeer dafa ko ak sama rap.
Wala boog dans notre premier numéro maa ngi diwaanu waa KSK Rap. Fu ñu dëkkee exactement, dama leen di poser benn question, après ñu wax ma carrément ñoom ñu ngi dëkkee Kër Massar wala ñu ngi dëkkee Yëmbal quoi. Compliqué na trop. Léegi ma bàyyi léegi Pispa ñëw def benn shout out, nuyoo, présenté wu, après ma jàll si Zeus quoi.
Yeah, maa ngi bëggee gars yëpp. Pispa la from KSK, xam nga. Yaa ma gën a xam. Maa ngi bëggee gars yi staff bi yëpp, di bëggee, di la bëggee, xam nga. Di la wax déplacement bi yombul, xam nga, mooy loolu noonu quoi. Ñu ngi bëggee gars yi nga àndal yëpp waaw.
Eh wala boog, mais sedd na de, mais Zeus. Léegi ma bàyyi la léegi nga nuyoo, shout out gars yi, présenté wu, gars yi mën laa xam quoi.
Maa ngi bëggee gars yëpp, Zeus la from KSK Rap. Bëggee gars yi, bëggee suñuy am di jàmm, xam nga. Bëgg leen yéen tamit, déplacement bi ngeen def mooy loolu, di bëggee suñu label KDRD. Tout ça jaajëf.
Yeah, mais Pispa, KSK Rap manager la am wala staff benn instant nii?
Yeah, KSK am na manager, am na staff. Waaw, parce que boo xoolee si staff bi, manager yi si biir staff bi lañ nekk. Xam nga, même staff bi sax day manager KSK. Xam nga, parce que boo xoolee ñiy dox affaire manager bi ak ñi nekk si staff bi di dox affaire concert bi bokkul quoi. Waaw, loolu lañ def, parce que boo xoolee manager bi gën a nekk si met ak sawaay, xam nga, si waaw, ñoom ñoo gën a nekk si affaire manager bi. Waaw, mais boo xoolee tamit affaire staff bi tamit, gars yi ñoo si gën a nekk. Waaw, ñoom ñoo gën a nekk tamit si affaire bi, mooy loolu noonu waaw.
Mais léegi yow Zeus, léegi dama la bëggoon poser benn question quand de la laaj ni tey KSK Rap nan la formé woo quoi? Est-ce que Zeus moo fekk si Pispa wala Pispa moo fekk si Zeus wala par coïncidence nu mu demee noonu quoi?
Affaire boobu moom ah mooy loolu quoi, dinaa lay sawar a tontu parce que mosuñu foogee ne maak moom dinañ dem bay toog bay bokk benn move quoi. Parce que boo xoolee dañ doon rombante. Xam nga, mooy loolu, mais ku nekk Life hip hop mu ngi woon si yow quoi. Après ci laa doon ànd ak man sama benn bro. Te kooku tamit dafa gëm moom hip hop quoi, xam nga. Léegi après si lañ tase benn réunion ñoom ñaar. Léegi ba ñuy tase si réunion boobu noonu, gars yi jógee réunion, après réunion bi tas, mu indi ko sama gaale. Mu indi Pispa sama gaale. Léegi après bañ toogee sound ne ñun ñett léegi dañuy former crew quoi. Es boobu ñu nekk si di job, crew bi amagul tour. Ñu nekk si di job, di job, di job bay war a génnee première sound, ne nañ utal crew bi tour quoi. Et après si lañ ko créer KSK Rap. Moo bi nekk tamit moo boo xam ne ku nekk indi na mayenam sotti ci. Moo waral mooy loolu. Après si lañ nekk di job maak moom, di xësal, di xësal ak copain bi ñu nekkaloon. Di xësal, di xësal ba saa Yàlla def ñu jël ko yóbbu ko Guinée pour mu gën a joobaat. Mooy loolu, yaa ngi gën a xam. Maa moom ñu nekk si ba tey quoi.
Ok, mais moom si li muy job, côté big maker lay job wala côté ménager wala genre noonu si lay jàng wala nu mu fa demee noonu? Dama dégg nga ne mu dem gën a job yi waat quoi.
Mais moom bu ba mu demee Guinée moom new dafa jël affaire de hip hop teg ko ne léegi ins bi mu ngi ciy formation def médecin quoi.
Yeah, kon si business boppam la nekk quoi. Mais yow Pispa, yow léegi d'après KSK Rap bi ngeen taxawee ba léegi quoi, lan ngeen fi teg loo xam ni comme tey projet la, que ça soit un maxi wala mixtape wala vidéo, loo xam ne vraiment def ngeen ko ak tey résultat yi lan la quoi, c'était positif ou bien négatif, franchement quoi?
Waaw, bi ñu taxawee ba léegi génne nañu benn projet maxi. Xam nga, génne nañ benn vidéo bu ànd ak projet bi. Waaw, projet bi tamit bi mu génnee tegal nañ ko benn concert. Tegal nañ ko benn concert si side bi fii nii. Waaw, boobu si leen nekk boobu ba léegi. Projet bi tamit am na benn vidéo bu nekkoon si biir projet bi. Waaw, ku ko soxla boo duggee YouTube tamit, boo defee KSK Rap rek di nga ko am, di nga am tamit concert yi foofu noonu.
Mais juste KSK Rap tey fa lay représenté quoi? Kër Massar la wala Comico la wala Yëmbal la benn instant? Parce que man am naa vraiment problème pour wax ni KSK Rap fii la dëkk quoi.
Waaw, KSK Rap moom ah. KM la gën a féetewu quoi. Kër Massar la gën a féetewu. Boo xoolee suñu débuté yëpp foofu la. Suñu label aussi tamit foofu la nekk. Mooy loolu. Foofu la ëppee doole ko fii quoi. Te fii nii aussi tamit yàgguñu fi. Fii yàgguñu fi quoi.
Mais à peu près kañ ngeen fi ñëw da ngeen?
Fii ay 2014 yooyu lañ fi ñëw.
Yeah, kon yàggoo leen fi de.
2014 lañ fi ñëw, mooy loolu, yàgguñu fi.
Mais label bi moo dégg da ngeen a signé wala da ngeen faa nekk nii di pressé ni sound di teg quoi?
Non, dañoo signé.
Da ngeen a signé quoi.
Dañoo signé waaw.
Yeah, respect, respect, respect. Comme que signé nga rek, xam naa ni kon album bi ñu ngi koy wéetaan, xam naa yàggatul. Mais Pispa, gisoon naa ni defoon ngeen benn show fële camp ba, bokk ak benn scène ak Love Rider ak kii du moins Akhlou Brick Paradise. Mu nekkoon benn show scène boo xam ne extraordinaire, ñu ngi fa woon. Vraiment gis nañu def ngeen fa doob def lu nice, public bi wuyu tamit, gars yi réagir tamit. Li xam naa dañuy def vite fait taf taf dem seetaani vidéo bi, xool ko taf taf, xool gars yi lu gars yi mënee si kaw seen quoi.
Sama gaay yi ñëpp ñëw def ko. Est-ce que mu ngi cool? Yeah, est-ce que mu ngi cool? Yeah. Yes, sir, nigga. Yeah. What up? What up? Kenn du rey. Yeah. KDND. Yeah. Yeah. Ci ñetti ma dema tàngal du toxoñu. Ci digg ma gën a ci paaka. Bu dee ci xut bi ba tegi ci biir. Paaka ñu buur sa loxo lay naaj. Du mburu nga dem ba xool ci daari. War mën a dule mooy fàtte ay boppam. Bu noonu doole da koy ma ñu tabax. Xamu ci ne bu ma ci. Jàmm du génn fee wutu ma xet bi la jàmm du jeex.
Yeah, vidéo bi ñoo ko xoolandoo ñun ñëpp, kon yéen a gisal seen bopp. Kon gars yi mën nañ rap, gars yi am nañ jàpp. Kon le 22 kon narto yomb ne ko gars yëpp góol ak staff yi, gars yi ñu ngi koy pare ak doole. Comico, Kër Massar, Boune, Mbedd Fass, bàyyi ñu fenn fenn fenn, ñëpp dinañ def en masse, def teew, def support. Gis naa ni grand yi ak boy ñëpp jaxasoo nañ si biir quoi. Kon affaire bi nar naa nekk loo xam lu extraordinaire la. Léegi Pispa, dama bëggoon xam est-ce que nekkul li ngeen bokk ak Akhlou Brick Paradise benn scène si biir camp bi moo leen motiver wala leen ni carrément ne mën ngeen feesal camp bi quoi, ndax camp bi rëy na trop de.
Yeah, right. Nekkul loolu sax, parce que ñun bi ñuy nekkee si projet concert bi, fekk ñun invité guñu sax concert, ñu ne waa Akhlou Brick. Parce que lu ñu yàgg a rêvé la. Waaw, parce que boo xoolee camp ba suñ premier concert foofu noonu, bu ñu ñëwee si porte bi dañ amoon problème mu dugg. Xam nga loolu tamit yàgg a nekk loo xam ne dañ ko doon faayet. Xam nga yàgg a nekk lu ñu faayet tamit, loo xam ne dafa bokkoon loo xam ne ñun lii dañ ko doon rêve pour teg ko camp ba quoi. Waaw, dafa yàgg a ne nekkul question joué nañu Akhlou Brick concert. Non, parce que loolu boo ko defee tamit du dem. Parce que diw def na lii, man damay def lii, non, non, dañ ko def loo xamante ne dañ leen, parce que daaw bi ñu tegoon ak projet bi, boobu dañ ko defoon plein air, si salle bi lañ ko tegoon. Xam nga ren nag ñu ne dañ koy yóbbu camp ba, yaa ma gën a xam quoi.
Mais Zeus, affaire yi diis na de côté financièrement quoi. Affaire yi tey nu mu leen dikkee quoi? Est-ce que yéen seen propre moyen la wala moyen wu staff bi la wala moyen wu label bi la? Comme ni ngeen ko waxee, d'après da ngeen a signé, kon ñoom war nañ leen tëggal ay programme quoi. Est-ce que yéen ko financé seen bopp quoi, concert bi?
Affaire bi moom, ah. Munoo wax kii la, munoo wax kee la, munoo wax kële la quoi. Parce que label bi def na si lu mu mën yëpp. Staff bi def na si lu mu mën yëpp. Ñun aussi tamit def nañ luñ si mën quoi. Mooy loolu. Mais staff bi moom, ah, mun naa wax kenn amul fayam, yaa ma gën a xam.
Mais j'espère que yaakaar naa lépp pare na de instant yii, que ça soit ticket yeeg, que ça soit PV et tout. Yaakaar naa ne amatul leneen loo xam ne te mën na leen handicapé d'ici le 22 bi quoi.
Non, ins bi moom lépp nice quoi. Ins bi nii lépp sant, ñoo ngi sant bu baax. Ndax parce que lépp lu ñu doon rêve yëpp mat na. Ñëw na. Gars yi tracé nañ ko, mooy loolu. Léegi dañuy xaar le 22 jot rek. Ñu ñëw def suñu mënin quoi. Ndax parce que gars yi loolu la ñu sant.
Yeah, dafa leer.
Yaa ma gën a xam.
Mais Pispa, ban génération tey la ñu mën a xaar tey mooy jour show bi quoi, le 22 bi? Seen génération ñi ngeen bokk ak même âge bi, wala génération grand yi, wala benn leader boo xam ne ñu ngi koy dégg si hip hop Galsen comme grand yi si kaw niveau ñoom ni Dof wala et cetera, genre yooyu noonu, est-ce que tey mën nañ si xaar kenn si ñoom wala seen génération kese la quoi?
Non, parce que dañ jël grand yi ak boy yëpp jaxase leen si concert bi. Xam nga, parce que boo xoolee di nga fa am ay grand yu am talent, boo xoolee di nga fa am ay boy yu am talent. Xam nga loolu lépp lañ jël, parce que mënoo jël boy rek bàyyi grand yi. Mënoo jël grand yi rek bàyyi, yaa ma gën a xam. Kon il faut ñu jaxase ko, ñu def ko concert boobu, yaa ma gën a xam, ñëpp ku nekk da siy gis sa bopp. Waaw.
Mais des fois nag dañuy gis nag problème yu bëri ah si jour show bi, mais côté ça soit organisation et tout. Kon jàpp naa ne kon bu échec staff bi moo échec quoi. Xam na Ahmed dina si dugg wax si beneen saan, est-ce que ñoom nuñ koy paree quoi, côté mental, côté tamit mobilisation ak organisation tamit, ndaxte tamit bu ñu xoolee looluy show quoi beneen saan yi. Beneen saan yi en geste yaa ngi koy pare.
Gars yi ñu ngi koy pare bu baax a baax.
Mais est-ce que tey mën nañoo xaar tey leen jour show bi mooy ay single yu bees wala double single wala genre noonu loo xam ne da ngeen ko siy defaale, que ça soit xaw ma quoi benn instant yi?
Waaw, parce que loolu pare nañ ko bu yàgg quoi. Fan yii rek ñoo ngi bëgg a génnee benn.
Mais lu ko teree génn quoi?
Non, dara terewu kaa génn, xam nga rek mooy loolu quoi. Dañoo bëgg a xaar parce que dañoo waxoon dañ koy vidéo. Mooy loolu. Léegi dañoo bëgg a xool maanaam nu mu gën a naajee ñu defee ko noonu quoi. Xam naa fii ak tomorrow wala gannaaw suba, parce que waxuñu kenn dara, dañoo bëgg a jël rek lancé quoi, yaa ma gën a xam.
Donc généré jox ko gars yi quoi, bu ko leen aviser gars yi wala di leen ko yëgal quoi.
Soo jiw la.
Kon surprise la mën a la nar a doon quoi.
Waaw, surprise.
Yeah, mais Pispa, est-ce que mën nga ma limal quelques artistes yoo xam dëkk nañ si side bi, ñoo xam ne vraiment fas yéene nañoo def prestation si jour bii nii, mooy quelques sa génération ak génération grand yi, ma mën a xam ñan la exact, su ko defee ñoom tamit ñu mën a pare quoi, surtout téléspectateurs gars yi ñuy déglu di ñu seetaan beneen instant nii quoi?
Waaw, di nga ko mën a am parce que di nga am waa KDRD, di nga fa am MC Yaram. Xam nga di nga am Am Kaana, di nga am Big Tiger. Yow boo duggee sama side fii di nga fi am zone yi. Xam nga nga dugg side bi si kanam, am fa waa Love Ride. Xam nga am fa ñoom Real Cha. Xam nga boo génnee foofu di nga am Am Dos. Di nga am ñoom Hamza, xam nga di nga am ñoom Selman, gaa yëpp ñu ngi si biir. Xam nga boo génnee nga dugg côté ñaax si biir, di nga fa am ñoom Xataab, di nga fa am ñoom Ndaama ji. Xam nga waaw, ñooñu gaa yëpp lañ jël leen ñu vérifier leen si biir, mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam.
Mais d'après ni ma la déggee ni mooy Artistes yu nekk fii rek ngeen jël quoi. Gisuma si benn artiste boo xam ne tey mu ngi si haut niveau, boo xam ne mu ngi si kaw, vraiment gars yi reconnaître nañ leen si plan yëpp. Mais lu waral loolu quoi?
Yeah, parce que boo xoolee, ñu ngi doon waxtaan ak benn artiste boo xamante ni surprise lañ ko bëggoon def, invité surprise. Waaw, moom lañ bëggoon jël, ku su mel ne JP. Waaw, moom bëggoon nañ mu ñëw, mooy loolu noonu wee si loolu lañ nekk quoi. Waaw.
Mais moom, est-ce que c'est confirmé, dina ñëw wala du ñëw?
Waaw, c'est confirmé, dina ñëw incha Allah, waaw.
Mais léegi nekkatul surprise de.
Déggante naa gars yi, xam nga yow moom.
Mais léegi nekkatul surprise quoi. Mais gars yi ñu ngi lay déglu di leen seetaan benn instant nii, gars yi teg nañ seen bët. Te gars yi incha Allah dinañ xaar le 22 bi si kàttanu suñu borom. Xam naa ne ko gars yëpp weet du yomb. Mais tey Zeus, le 22 bi ak nu mu coïncider concert u Ngaaka bi, est-ce que amoo leen lenn loo xam ne yéen a ngi ko siy tiit quoi, que ça soit public bi, est-ce que dinañ ñëw répondre carrément noonu leen ko gisee quoi?
Non, ñun moom ah mooy loolu, maye nuñu ay concert quoi, maye nuñ ko sax. Parce que bu fekkoon tey gëm-gëm bi nekkul si ñun, duñu xool Ngaaka jour bu muy tëgg ñun ñu koy tëgg. Mooy loolu, ñun dañoo bëgg a xam ñun fan la ñu féete. Xam nga affaire de public moom ah mooy loolu, parce que man damay naan fii ku nekk nit ku mu fiil rek lay déglu ji quoi.
Dafa leer.
Yaa ma gën a xam, mooy loolu.
Kon su ma la déggee kon mooy ku nekk sa public quoi. Kon gëm ngeen ni kon gars yi dinañ bàyyi Ngaaka ñëw teew quoi, waa side bi. Kon dara public bi man dinaa leen wéet, dinaa leen góolu, ñu xool est-ce que ñoom dinañ wuy si carrément seen doom, seen i frère, seen i xarit, seen i lépp benn instant yi. Ndaxte dëkk si dëkk bi tamit benn instant am artiste yu fi pressé, ma yaakaar naa ni moo war a nekk sa artiste quoi. Que Ngaaka bi ngay dem di ko présenté ji wala feneen ak feneen, jàpp naa ni képp ku gëm KSK Rap, xam Pispa, xam Zeus, jàpp naa ni artiste bu ñu nee sa artiste kan la rek waroo complexe di naan keneen la quoi. Da nga war a njëkkee si Pispa ak Zeus, ñoom laa gëm, ñoom laa def support. Mais yéen, est-ce que yéen a ngi def li tax carrément gars yi war leen jox cër boobu noonu quoi yéen?
Yeah, right. Parce que bu fekkee job rek mi ngi fi quoi, bu fekkee talent mi ngi fi, bu fekkee gëm-gëm mi ngi fi, bu fekkee tamit respect bi mi ngi fi. Waaw, parce que tamit ñëpp lañu amal jàmm, ku romb dañ lay bégee. Job qualité sound, job bu jotee, gars yi sax dem na ba staff bi sax ñoom sant ñuy dara, lan la ñuy sant, tëju job. Xam nga kon loolu moom, kon jour concert ba kon dañu war a indi lu tax. Xam nga ñu ne non, le 22 dafa war a boom quoi, yaa ma gën a xam.
Yeah. Mais Zeus, dégg naa gars yi di wax quoi, yóbbante la, mënoo leen classique quoi, yéen trap rek ngeen mën quoi. Dëgg la wala du dëgg? Te d'après bi ñu déggee sound ni tamit, waaw, dañuy gis ni trap bi moo gën a nekk seen fort quoi.
Non, ñun moom ah, ñun ñoo ngi fépp. Parce que boo xoolee sunu sound bu mujjee génn, Love Hip Hop bi, boobu classique la.
Yeah, Love Hip Hop.
Waaw. Ñun moom ah ñu ngi fépp quoi. Xam nga gars yi dañoo gis ñu gën a basé wu ci trap bi rek. Xam nga, mais yàggul dara, classique dina leen bett. Ñun moom ñu ngi fépp, mooy loolu.
Yéen ngi fépp quoi. Mais afro marimba bi, est-ce que mën nañ koo xaar quoi, tama beeg yooyu noonu, genre noonu?
Non, yooyu moom ah man wóoruma.
Waaw, wóoru la quoi.
Non.
Mais loolu lépp si hip hop la wala da ngeen jàpp ne affaire de mbalax man la quoi?
Non, pas sax. Parce que dañuy naan tamit nit ku nekk lu muy fii lay def quoi. Xam nga. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi ñuy bàyyi mayen te fii lu ñu ñun ñuy nekk ci ay affaire de mbalax. Xam nga, di indi ay tama comme genre yi ngay wax nii, rimba bi mooy loolu. Am na ñoo xam ne fii lu ñu ko si ñun quoi. Mais man pour man lu gën a nice mooy que ni ñu tegu si trap bi. Parce que trap bi mooy loolu.
Mooy seen fort quoi yéen.
Non, pas suñu fort sax, mais.
Non, man déglu naa leen, gis naa ne si ngeen gën a firi quoi, benn instant si ngeen gën a am facilité bi quoi, mën a def rap, mën a def technical bi, lyrical benn instant yi quoi.
Mais ba Ba tey voice yi tamit day hardcore.
Ça se voit quoi.
Xam nga.
Yeah, dafa leer.
Yambarewul quoi. Mooy loolu.
Waaw, man liñ naan képp kuy def rap, message bi si am important quoi, que ça soit technique bi, que ça soit jab bi et tout. Mais jab bi tamit bu ñëwee da koy gën a naysal. Man jab bi si kaw scène bi daf may gaañ, daf may daj benn instant yi. Léegi xam naa yàggatul, dañuy jox Mohamed mu ñëw dugg yaatal tuuti ci côté staff bi, ñoom ni ñuy waajalee programme bi ak nu ñu ko defee seen bés quoi.
Wërëf gars yi, maa leen di bëggaat bu baax. Xam nga nem bi met la jarul nuyoo. Staff bi moom, xam nga, ñu ngi pare si côté bépp quoi. Xam nga le 22 moom ñu ngi koy waaj comme ni mu waree quoi. Xam nga si côté communication. Bon, ak jour ba, xam nga nu mu demee, organisation bi lépp ñu ngi ci quoi. Gars yi, xam nga, ay Petit Ndiaye, gars yi yëpp ñu ngi si ginnaaw. Comme ñu ngi si quoi, te le 22 moom incha Allah, comme xam naa ku ñëw foofu benn côté sa xol dina seddu quoi, incha Allah rabbi. Ñu ngi si job bi bu baax tamit, te wóolu nañ gars yi tamit. Mooy loolu quoi.
Wóolu ngeen gars yi quoi. Waaw, dara nee nañ wóolu nañ gars yi, xam naa ne public la war a nekk.
Te gëm naa ne fii moom moo ko na rumba quoi benn instant yi. Mais est-ce que jot ngeen def émission rajo ak gars yi wala genre yi noonu, wala sport? Est-ce que fay ngeen sport wala communication boo xam ne tey soli na wala dëgg na côté extérieur bi quoi? Ndax gis naa ne artistes yi nekk fii ngeen invité, te gis naa ne am ngeen ñoom link. Est-ce que loolu réellement am ngeen link ak gars yëpp yëpp quoi? Lu jafee gis la nag tamit, bokk benn site, bokk benn génération, ngeen sekk jàmm, ku nekk yéene sa bopp li nga yéene sa morom quoi benn instant. Est-ce que loolu réellement yéen a ngi koy dund?
Yeah, right, ñu ngi koy dund. Waaw, parce que comme li gars yi di wax rek, kuy wàllu yaani moom sa koñ moo tëggul. Xam nga, waaw, ñu ne gars yëpp dañu seq jàmm, même ñi si nga xam sa sequ ñoo ñoom jàmm, dañ leen di invité ñoom ñu ñëw jouer. Xam nga, dañ lay invité, bu la neexee nga ñëw jouer, bu la neexee bul ñëw jouer. Mais ñun daal li ñu war a yow nañ ko def, nañ la invité. Xam nga, nga ñëw. Waaw, mooy loolu noonu quoi, ñu def concert mu dóob, yaa ma gën a xam.
Yeah, wala boo comme que émission baa ngi bëgg a jeex, damay ñëw léegi laaj la Pispa, yow lan ngeen di waajal nii exactement quoi, loo xam ne tey mën nañ koo xaar lu dul le 22 bi quoi benn instant, que ça soit projet sound, vidéo wala loo xam ne tey public bi tey mën nañ ko toog xaar ko quoi.
Yeah, waaw, saa moom ñu ngi waajal ay featuring. Waaw, ñu ngi waajal benn featuring ñu nag yab see benn gars bu dëkk feene Gambie. Moom Gambie lay jóge, waaw, moom day ñëw si concert bi. Ñu ngi waajal tamit beneen sound boo xamante ñu nag Maam Zig la. Waaw, ñu nag Maam Zig.
Love Ride.
Waaw, Love Ride, yaa ma gën a xam. Ak di waajal tamit beneen sound boo xam ñu nag waa studio bi la, ñu nag waa ñoom am si yaaram. Waaw, gars yi yëpp yaa ma gën a xam.
Mais Zeus, année bi est-ce que bokk ngeen si compétition yéen wala da ngeen daw compétition yi léegi?
Non, dawuñu sax, mais xam nga dañoo bëgg a tëju suñu côté job quoi. Mooy loolu moo tax année bii nii ñu xaw ko move. Nekk di job, xam nga, nekk di préparer parce que ñoo ngi buñ concert, bu ñu paree si concert bi dañoo bëgg a teg benn mixtape. Mooy loolu. Moo tax ñu nekk si job boobu noonu quoi, yaa ngi gën a.
Mais damay dégg ñu naan des fois artiste dafa war a bokk compétition. Compétition tardement la wala avancement lay def si artiste wala expérience lay yokk si nit ki tey? Ban différence nga mën a def quoi, comme que yéen defoo leen compétition yi?
Waaw, foofu noonu moom ah. Mën naa ne soo fa jëleewul xam-xam, doo ko fa perte quoi. Parce que comme genre mbapat la rek. Mooy loolu, yaa ma gën a xam. Yoon la nga koy def. Parce que boo xoolee tey ñi nekk ci suuf ñi nekk ci kaw ñëpp jaar nañ ci. Mooy loolu.
Mais yéen mos ngeen bokk compétition, n'est-ce pas? Follow up bi wala Wàqi Wurus bi, gis nañu seen même génération ñu ngi si bokk. Gars yu bëri ñoo xam ne xam naa leen ñu ngi si bokk, mais yéen gisuma leen si affaire yi quoi, nu mu demee noonu?
Waaw, parce que ñun moom dañ bëgg bu ñuy dem di bokk ay compétition fekk pare nañ ci lépp. Xam nga, fekk job nañ li ñuy job, xam nga, pare pour dem pour jël ko. Ñu bëgg ñu dem compétition pour woo xamante ne dañuy dem pour wane, non, dañuy dem pour jël ko quoi. Waaw, moo tax isaa ñun tëju di job, bis bu paree rek ñun nañ dem bokk ci compétition yi ngay dégg fii yëpp. Waaw, mooy loolu noonu.
Yee kaw lu wóob dama koy waxaat, fas yéene tëj émission bi, mu nekk loo xam ne tey kontaanoon naa trop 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 si déplacement bi, fekk fi gars yi ak seen sañse nice, vraiment respect à eux. Gis nañ ni gars yi ñu ngi waaj le 22 bi, incha Allah, xam naa du yomb. Saa ndey bàyyi faale ñëpp ñu ngi pare benn instant yi, xam naa ko du yomb. Ah PV, est-ce que instant yi ñu ngi évacué, ñu ngi dem quoi yéen?
Waaw, PV mi ngi dem. Waaw, li jotoon a génn jeex na ban waaw ban war a génnewaat ay quelques PV, mooy loolu noonu.
Kon da ragal naa kon ku yëkkoon doo am PV quoi, na ko gars yëpp góolu, gars yi pare, mu nekk loo xam ne tamit lu extraordinaire lay nekk seen doomu aye. Léegi dama leen di bàyyi léegi mic bi, ngeen defal ma benn acapella, benn affaire bu dope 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 benn instant yi. Ah, xam naa ni moom du yomb rek, classique lay nekk wala trap?
Xool rek.
Waaw, dara ko jox leen ma li ngeen mën ko.
Yaa xool loo bëgg rek.
Saa toog.
Yeah, wërëb jëlal ma jox la. Jëlal sansel ba rafet nga jege si, takkal sa dàll ndax si nga bokk. Seetaan ni booy du dugg si valide fa force yokku ñu double vie jooba ñu tax a jóg, ñu dëkk si koona bi takk fi capitaine. Góor ñi ne dafay fay, jigéen ñi taxaw ne force yow dafay fees. Jënd sa PV nga jege si Malika yëmbal ba ñëpp ñu bégg si. Solo sa cross top télé la quitté te moytu ma woyu bee lego si dënn bi tiituñu kenn da Yàlla sax moo ñu tim 22 juin. Xam nga yow duñu tee mag sama gars yi ñu diriger. Waaw, loolu amoon lu mu lay jox, yaa ma gën a xam.
Dope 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 dope, mu ngi nice, mu ngi nice, mu ngi nice wala boog.
Yeah. Woñ si jàmm ak fair play, niveau bu kawee du ñu të, xol yi yaatu booy rafet ni uurul ay ni nu ñu dëkkee suñu dëkk. Le 22 juin day dëpp gisee ferme point raté nga show bi pilis bayfal bu fi tardé magal Tuuba fi lépp ngay am ba mu mat. Never ñu jox la ñamu bët boo dee feeg ma ni nga soril jàgg ci biir noonu never. Ñoom nee nañu du ñu jënd glace fi kaay sky la yoreel zirik remontel la amul tirise relever niveau bi ba leen xóot bi ma ne nga bra.
Wala boog.